Sayyiduna Ali nee na benn famille nga bàyyi 10 góor ñu nasax, ne moo gën fuuf nga bàyyi benn jigéen mu nasax. Waaw, ndax lu tax mooy benn jigéen dafay bari xalaat, dafay xalaat ni sama càmmiñ lii dañ koy teg ci sama kaw, sama baay bii dañ koy teg ci sama kaw. Jom ja mooy tax bu ci jubloo mën na def lu góor ñi dul def ci kàttanu Yàlla. Waaw, góor gi Amat Nasir Dia ndeysaan moo ko laaj Cheikh El Hadj Malick ni ko jigéen ñi ndax sañ nañ leen liggéeyloo? Mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey. Waaw, mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey. Xam nga lu ñu sañu la, duggandoo ci bitik sañu nu ko nag. Waaw, mu ni ko ñoom ñëpp nañu liggéey, waaye duggandoo ci bitik nag sañuñu ko. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko seen xol yi dafa laabiir, bitik bu ñu li dugg lu ñu liggéeyoon jaay ko ci. Waaw, wallaay ndeysaan. Mu ni ko tënkal ma ko. Mu ni ko jigéen ñi ci liggéeyukaay ba, jigéen ji ca boutique ba. Ah, jigéen ñi ca liggéeyukaay ba, jigéen ji ca boutique ba. Bu ñu liggéeyee ba barele, nañu tànn ci ñoom ku dul yàqkat mu jëndali leen lañu soxla. Waaw. Ah ah, waaye bu ku nekk defee sa poche xaalis, boo demee jaay ko yëpp. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.